Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokku internet yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen màggal bu baax a baax. Mbég ak ndam ak kontaan te leen di ñaanal. Ñu dalati ndaanaan bi, docteur Cheikh Ibrahima Keita, le roi de Mandeng, Ninki Nanka de Soundiata Keita. Taay bi nag tey defe naa am nañ témoignage boo xëy ne am na fu mu jot a jaar fu bëri ci li nga xam ne mooy ci wàllum faj. Tey nag suñu borom dimbali ko mu ñëw jëflante ak sëriñ bi, gis ci ay résultats yoo xam ne vraiment sedd na xolam. Sëriñ bi, ñu bàyyi la nga nuyoo, ñu doog a dugg ci waxtaan wi.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Gannaaw bu ma sant Yàlla, julli ci yonent bi, sant samay ñaari waajur. Damay sant Cheikh Ibrahima Keita mi. Parce que bi ma fiy ñëw sonal naa lool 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 lool. Te fu nekk dem naa ko ci Sénégal. Fu nekk dem naa ko Sénégal, may feebar ak a tane rek, di feebar ak a tane rek. Bi ma fiy ñëw nag, ñëw naa fekk sëqat goo xamante ne bi ma demee hôpital sax nee nañ ma: "Yow, est-ce que asthme woo?" Man leen: "Asthme? Non, loolu dina ma jaaxle parce que man sama famille amul kenn ku asthme." Ci la ma sama benn sœur bu baax yabal ci Cheikh Ibrahima Keita. Dama demal foofu nga xool. Mais bi ma fi ñëwee moom, franchement parler moom, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax. Maa ngi sant Yàlla bu baax. Sëqat geeg ci soo déggatoo ma sëqat bi may ñëw fii, Cheikh bi seede na lool. Sëqat gu métti laa fi doon duggee see.
Dëgg la.
Sama bët yi xonk cur. Lu ma wax sëqat. Lu ma def sëqat. Teg ci gaaw a sonn loolu. Mu ne ma: "Xaaral ma xoolal la." Bi ma xoolalee, mu ne ma: "Yow, ay dëmm ñoo la jàpp."
Nitu guddi.
Ay nitu guddi.
Kooku ma neenam la.
Ñoo ma jàpp. Te nii lañ lay def nag, lu yàgg ci yow la, nii lañ lay def, nii lañ lay def ba dootoo mënati dara. Mooy loolu. Man ko: "Ah, cheikh bi, man de boo ma ci mënee dimbali, nga dimbali ma ci." Mu nekk nag ku baax, ku compréhensif, ku yëg nit.
Le roi de Mandeng.
Koo xamante ne soo ko woowee jot ko. Boo ko messager mu tontu la.
Dëgg la.
Te boo ñëwee toog moom mu waxtaan ak yow, dalal sa xel.
Loolu moom kese la.
Loolu rek dafa neex ci ku lay faj.
Dëgg la.
Franchement man fu mu toll nii moom sant naa bu baax a baax a baax a baax. Te li ci gën a garaaw mooy garab bi ma jox, bi ma koy sangu, sama yaram bi damay jékki-jékki di génn, gis ay affaire yu génn si yaram bi quoi.
Est-ce que muy lu yéeme.
Yu génn si yaram bi. Affaire yi garaaw sax, man damay toog sax, mujj gi dama koy envoyé vocal ne ko: "Man li nga ma jox nii ma koy sangoo, man sama yaram bi dama ciy gis ay affaire ñu ciy génn quoi. Xaw ma lu mu doon." Mu ne ma: "Sangul léegi, léppay dañ." Te noonu laa ko defee ba tey jii nii maa ngi dox samay soxla, di liggéey sama liggéey nice. Te bu mu musaana liggéey quelque temps rek damay feebar.
Est-ce que.
Mooy loolu, mais instant yi nii moom alhamdulilah, di ko sant, di ko ñaanal Yàlla may ko wér.
Amiin.
May ko gudd fan.
Amiin.
Bàyyi ko fi loolu mu yàgg dimbali nit ñi.
Amiin, amiin.
Loolu lañ koy ñaanal quoi. Mais ku baax la moom, jërëjëf Cheikh Ibrahima.
Allahumma amiin, amiin. Mais jot na ñaata ci ñaata sëriñ nga jot a jaar, lim bi tey boo doon lim ci ñaata sëriñ nga jot a jaar?
Non, est-ce que mën naa ko xayma?
Après rek quoi, war na mat 15, 20 wala 30.
Non, ëpp na ko de.
Ëpp na 40 sëriñ.
Ëpp na ko de, fi ma jaar bëri na. Parce que xam nga boo feebaree rek yow, fu ñu la ne demal fii rek yow da ngay dem quoi.
Loolu dëgg la.
Da ngay dem, mais nag xam nga sëriñ yomb na yombul. Waaw.
Dëgg la.
Sëriñ yomb na yombul, mais faj moo jafe.
Moo jafe, waaw, loolu de am na moom. Faj mu wér Moo jafe, loolu de dëgg la.
moo jafe. Faj mu wér moo jafe. Mais Sénégal fii bëriwul foo xamante ne dew ma fa de. Te sëriñ
Gaa yi ni mbawtu mbawte yëpp, kon gaa yi ni mbawtu mbawte yëpp jaar nga fa.
Non, village yu bëri jaar naa fa. Village yu bëri jaar naa fa. Ñuy wax am na ñu bëri ñu may gis ci télé bi ñuy wax jaar naa fa, mais mooy loolu.
Te suus dañuy sóob rek.
Non, sóob rek, sóob.
Gaa yi dóor ay ci dóorkatu li may wax, ñooñu laay woowee dóorkatu marché yi.
Dañuy sóob, dañuy lekk sa xaalis. Cheikh Ibrahima Keita la, xam naa ne ko fi ñëw, ah, di nga gis résultat. Man de moom sama xel dal na moom.
Bi nga ñëwee daal alhamdulilah.
Alhamdulilah, sant naa bu baax a baax.
Comme jotoon ngaa na jaar ci sëriñ su bëri, bi ngay ñëw est-ce que sa xel jàppan na ne su ma ñëwee ndax seex bi dina ma faj? Comme ci li nga jot a jaar mënoo koo xayma, ay 40 sëriñ nga fay jaar.
Non.
Ak gars yi ni mbawtu mbawtee rek nekk ci tel di sonal nit ñi.
Man moom su ma la waxee lay dëgg rek, waxal dëgg. Te bañ te bëgguma sa du question que ni damaa bëgg lu Cheikh Ibrahima Keita, lu neex Cheikh Ibrahima Keita. Bi may ñëw fii nii, man damay dem rek. Parce que fu ñu ma wax rek damay dem.
Dëgg la.
Fu ñu ma wax damay dem parce que jaaxle naa. Mais bi ma ñëwee mu dalal sama xel. Dalal ma ne ma nii la ñuy demee, bu ñu demee nii di nga gis résultat léegi léegi. Mooy loolu. Bi ma njëkkee jox ma sangu, ci laa commencé yëg féex. Mooy loolu.
Kon affaire yi doon la sëqët bi nan la la doon def bi mu lay daaneel?
Sama poumon yi la jàppoon. Daa jàppoon sama poumon yi. Sama poumon yi la jàpp bu baax a baax a baax.
Di ko metti.
Dem naa ba tiit sax naa man est-ce que lii du ay tuberculose ak affaire yu demee noonu. Mooy loolu.
Est-ce que mais bi nga njëkkee jël garabam daal, da nga sentir ne yow li nekkan sa yaram moom ça?
Franchement parler, bi ma joxee garab moom, yëg naa tan bu baax a baax.
Mais guddi gi naka la affaire bi daan na la sonal guddi gi, wala guddi gi feebar bi guddi gi daan na la sonal guddi gi, boo tëddee ndax di nga mën a nelaw?
Da doon jam sama xol bi. Day jam sama xol bi.
Est-ce que.
Damay tëdd guddi muy jam sama xol bi. Du ma mën a nelaw. Saa yi sama tànk yi diis gann.
Est-ce que.
Wala yenn saa yi ma liw liw yu garaaw sax. Waaw, mais bi ma fi ñëwee ba mu jox ma garab moom.
Premier jour bi nga ko sangoo.
Premier jour bi ma joxee garab ma koy sangu, ma ne ko seex ba mu ma ne ko sa garab bi bu ma koy sangu sama biir bi ni muy def yéeme na, ni muy def yéeme na.
Dëgg la.
Wala mu ne ma sangul rek. May sangu ji sama yaram bi di génne ay xaw ma lu mu doon.
Ay affaire yu doy waar.
Mu ne ma sangul rek.
Dina bàyyi.
Dina bàyyi.
Est-ce que.
Mais franchement moom, ah, Yàlla na ko Yàlla bàyyi fii.
Léegi kon yow dóorkatu martu yi, lan nga leen di wax, ñi nga xam ne ñi ngi ci internet bi, ci télé yi, di mbawti mbawti rek, di sonal nit ñi, di sonal sénégalais yi?
Ah, doy na waar de.
Ah, gars yi ëpp làmmiñ nag. ëpp làmmiñ.
Non, c'est que Doomu aadama soo ko mënul faj, bàyyi ko mu dem.
Waaw.
Parce que jamono dafa metti jëm fi mu toll nii. Te am-am yi demeewul noonu. Tey imagine toi nit koo xamante ni dafa feebar. Ñëw nga jël xaalisam lekk ko, amatul lu mu fajoo, kooku mooy rey nga ko.
Am na ko fi jaar ci un sëriñ koo xam ne bu la sax jox nañ ko ko.
Waaw. Kooku mooy rey nga ko. Moo tax nit boo ko mënul faj ak bàyyi ko mu dem, parce que jamono dafa metti. Mi nit ñi seen am-am demeetul noonu. Dañuy taaba taaba rek. Waaw, dañuy taaba taaba rek. Mooy loolu. Mais xam
Kon kon nel.
Mooy loolu. Mais xam nga tey jii nii ku la fay, ku la faj moom amoo fayam.
Dëgg la.
Kii mënu ma koo fay. Mënu ma koo fay. Te ma ko joxoon ay milliards, mënu ma koo fay.
Dëgg la, loolu am na.
Parce que li may yëg, ba ma gëjee yëg sama yaram yàgg na.
Ndeysaan, te fu ne dugg nga fa.
Yàgg na. Feebar bii yàgg na ci man. Yàgg na ci man trop.
Est-ce que.
Des années.
Mais mu xabaat li ko ban, c'est-à-dire que ban année la la feebar bi jàpp, ci ban année la la nga sentir ne yow mii feebar bi dugg na la?
Non, feebar bi war na def ci man ay 7 ans.
La ilaha illallah. Loolu yàgg na.
Na def ci man ay 7 ans.
Loolu carrière la.
Te Te 7 ans yëpp yaa ngi doon dem ci gars yi di faju.
Na def ci man. Fu nekk dem naa fa, fu ne. Fu ma xalaat fu nekk rek, wala fu ñu ne ma demal fii rek, damay daw dem. Fu nekk dem naa ko.
Est-ce que.
Mooy loolu.
Léegi jeune
Dama ci yàq ci xaalis, liñ ma ci kii ci xaalis sawaay mënu ma koo xayma.
Dóor ko tumaat yi.
Waaw, mënu ma koo xayma. Mënu ma koo xayma.
Te moom boo doon ñëw seen kër yi, garab yi nan la leen ko doon joxe, ñaata fan la la doon jox rendez-vous ci ñoom dóorkatu marté yi?
Mooy loolu. Non, am na ñoo xam bu dee ñi nekk ci àll bi moom, yow yaay mujj découragé. Yow yaay mujj découragé parce que di dem te doo gis
résultat, ba pare di paas.
Xam nga da ngay découragé quoi.
Di paas chaque jour.
Waaw, di paas di dem, da ngay découragé.
Mais kon bu fekkee ñi nga xam ne ñu ngi biir Ndakaaru, yaa ngi doon xëy di paas, di leen fekki ci temps bi, noonu la doon demee ak seen kër bi nga demee accueillir beeg bi nga ñëwee ci kër Cheikh Ibrahima Keita accueillir bi, lan mooy différence bi yow? Ci li nga gis comme dugg nga fu ne.
Non, wute na, wute na. Non, wute na, wute na trop. Wute na trop. Cheikh Ibrahima Keita moom dafa mel ni man daal xaw ma na laa ko mën a naataangoo quoi. Parce que dafa accueillir.
Elle est Messi comme ni ko gars yi waxee.
Xam nga nit koo xamante da lay faj, ñëw nga toog ak moom muy waxtaan ak yow. Xam nga dalal sa xel.
Léegi ci côté ñaata nga doon bàggante seen kër ko ñi nga xam ne ñi ngi Ndakaaru nga fa doon dem?
Bëri na de, bëri na trop. Bëri na trop. Mooy li ma la wax rek. Garab bi lay faj moom, boo ko laalee rek di nga ko xam.
Di nga xam ne bii, waaw, loolu dëgg la.
Di nga ko xam. Mais di nga dem ñu lay jox garab, di la jox garab. Ba yow da nga xam ne kii nii du moom moo may faj quoi, parce que doo gis njëriñ gi. Waaw, mais bi ma ñëwee fii moom, bi ma joxee garab rek moom mën na ma ko seedeel. Dama ko woo ne ko Cheikh ba moom li nga ma jox nii, bi ma ko sangoo li muy def sama yaram bi yéeme na. Mu ne ma sangul rek. Waaw.
Dina bàyyi.
Dina bàyyi.
Léegi kon jeunes yi Sénégal yi bëri ñi nga xam ne tey ñi ngi ak yenn feebar yi te ñimeetuñu sax dem ci sëriñ parce que fi nu jaar bëri na. Peut-être yow boo découragé woon rek da nga doon xëy rek ñaanuñu ko Yàlla leneen am. Tey ñi nga xam ne ñu ngi tëdd ci kër yi feebar, dem ci sëriñ sëpp mënuñu faju, gaa yi lekk seen xaalis ba mujj sax boo nee sëriñ da nga dañ naan ah ñoom ñëpp a yem, fekk na ñëpp yemuñu. Le roi de Mandeng bi Ninki Nanka de Soundiata Keita moom mi ngi fi, te ku fi ñëw moom di nga xam ne kër gi moo doon dugg ak kër gii nii bokkul.
C'est différent.
C'est différent. Ñan ngay wax ñooñu?
Ah, di leen conseillé di ñëw seet si Cheikh Ibrahima rek. Ku baax la de moom, ku accueillant la. Waaw, ku mën a waxtaan ak nit, ku mën a dimbali nit la. Waaw, dañ ñëw seet si ko parce que ah fii ay caaxaan amu fi de.
Dëgg la.
Fii moom ay caaxaan moo fi am moom.
Làmb daj laa koy tuddee.
Waaw. Fi ñëw moom di nga ah bu soobee suñu borom.
Di nga yëg tànde. Di nga yëg tànde.
Ak ça. Waaw, kon seex bi nga may joxal micro bi rek, ma daal di waxtaan ak seex bi. Waaw, noonu daal la mën a demee. Wolof ne na kéwél du tëb doom jëbët. Waaw, léegi ñu bàyyi la nga nuyu ñi nga xam ne parce que appel yi fi mu toll nii ñu ngi bëri, gis naa ñu bëri ñuy woote fi mu toll nii sax avant émission bi. Ñu bàyyi la nga ñu daal di dugg ci waxtaan wi, seex bi.
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, saydina wa mawlana Muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ni ñu koy defee rek, di sant Yàlla, julli ci yeneen tàmba, di gërëm suma maam Sunjata Kayta mi nga xamante ni moom la ñu wuutu fii ci Zac Mbao ci xam-xamam, di fas yéene dimbali jaamu Yàlla yi ci xam-xam bi ñu doon ci suñu maam. Yaakaar naa nuñ koy waxee, ku gis nen da nga naan Résultat total am na.
nen ngi.
Ñun lii mooy suñu càkkutéef ci suñu patient yi.
Dëgg la.
Di faj jaamu Yàlla yi ñuy wér, di fomp rongoñu ñi am feebar yàgg a faju ti ci ñi woote ñi ay fajkat lañ te wéruñu. Ñun lii mooy suñu objectif, suñu yéene ci jaamu Yàlla yi ñi fiy ñëw lii la.
Dëgg la.
Parce que dafa bëri ñu may kalaame.
Torop.
Dañuy dem ci ay fajkat, ñu leen di sotti ay garab, di leen daanuloo, di leen xalanguloo te duñ leen faj, sonal leen. Da ngay jóge sa kër dem ci kër sëriñ pour faju wér, mais doo def lu may jële foofu beneen jàngoro.
Beneen feebar.
Na nit ñi xippi seen bët yi, ubbi seen xel yi, te xam ni faj dafa am yoon.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg?
Dëgg la.
Yaakaar naa kii toog nii, li mu wax fii, bu gisul woon résultat, du ñemee addu li muy wax nii, ndax digganteem ak Yàllam lay seet.
Dëgg la, loolu de am na.
Fii mën nga jënd chaise, jënd oto, jënd kër, mais nit kenn mënu ko jënd.
Koo jënd, déedéet.
Kenn mënul wax loo doomu aadama li nga xamante ne ni amul mu toog di ko wax.
Parce que dëkk bi nit ñi yeewu léegi.
Mënta ne. Kon Cheikh Ibrahima Keita, li may wax tout le temps, li ma wuteeg yeneen médecin traditionnel yi mooy lii: ñun témoignage moom la ñuy wut, ndax mooy li nga xamante ne ni moo jara am. Te boo amul xam-xam bay faj nit ñi, doo ko mën a am ci benn mbindeef.
Déedéet.
Yaakaar naa résultat ngi nii. Kon
Léegi lan ngay wax dóorkatu marto yi fi mu toll nii? Comme li wax sànq, ñu bëri ñu métti dem ci sëriñ ba boo dee sëriñ rek ñu bëgg généraliser ñëpp boole leen, te ci biir loolu am na ku mel ñëw mel ni yow wala yow boog meenam Sénégal li ngay def Sénégal muy ñëw nga faj ko mu wér taxaw ne seex bi moom faj, amul ku koy def Sénégal.
Waaw, xam nga li may wax rek, sëriñ boo dem ci moom, nga jël ci moom garab ñaari yoon te wéroo ba ko, xamal ni xamul dara. Garab doo ko laal benn yoon te gisoo résultat wala ñaari yoon. Man Cheikh Ibrahima Keita rus naa jox garab, di rus naa jox nit garab ñaari yoon te gisul tan. Loolu amul suma kër.
Dëgg la, loolu de am na moom.
Faj dafa am yoon, dafa am ñi ko mëne. Léegi nag internet bi, gars yi dañ cee bëri.
Dañu yàq dëkk bi.
Ku am say caméraman rek da ngay toog di wax, nit ñi di ñëw, wala nga def say montage, nit ñi di xalangu di daanu. Loolu du xam-xam, loolu ay tricage la. Ña koy def ñëpp xamuñ dara. Dañuy mëj a am problème ak ñi ñuy liggéeyal sax.
Dëgg la.
Ndax ku monté yi mënta wéy.
Dafa bëri. Mënta wéy.
Yaa ngi may dégg? Mënta wéy. Kon duñ def rek lu may sant Yàlla, julli ci yenente bi. Gis ngeen lii résultat la, li lañ bëggoon. Nit am yéeneem ci ñun, am yaakaaram kay ci ñun, indi feebaram ñu faj. Kii ba mu fii ñëw, la ko topp ci ay nitu guddi maara day taal.
Non, dafa bëri.
La ko topp ci ay dëmm.
Feebaru 7 ans.
Maara deytaan yi. Fu ne dem na fa, fu ne dugg na ko.
40 sëriñ presque.
Gis na ku ne. Non, li mu dem ci sëriñ ëpp na 40. Ndax fii Dakaaru fii la fa nekk ci ay ñaan ëpp na 10 000 personnes.
Di fi mbawti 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 yi.
Waaw, maanaam boo demee àll ba tamit la fa nekk maara day taal yi. Mais gis nga, li mu bëggoon fii la ko am, càkkuteefam fii la ko jotee. Kon duñ def rek lu may delloo lépp ci loxoy Yàlla, di ko sant, di julli ci yenente bi, di gërëm suñu maam Sunjata mi nga xamante ne ni moom lañ donn ci moom xam-xam bi.
Dëgg la.
Li may wax rek, ñun Mandeng du ñu dugg ci lu ñu munul, duñ dugg ci lu ñu xamul. Lu ñu xas ba nangu ni mën nañ ko faj, ala kulli xaalin wér moo ciy topp. Kon yaakaar ni kii moo jara sonn ci moom.
Dëgg la.
Booy sonn ci ñaan, di toog guddi gi di veewe pour nit ñu mel nii la.
Dëgg la.
Bu ñu gisee résultat ñëw nangu toog seedeel la. Kon li sama xol sedd na.
Dëgg la.
Waaw, lii dara fayu ko.
En tout cas mi ngi noonu, docteur Cheikh Ibrahima Keita, le roi de Mandeng, Ninki Nanka de Soundiata Keita. Léegi lan ngay wax waa diaspora bi? Parce que ñoom it macha Allah bëri nga ci ñoo xam ne yaa ngi jëflanteeg ñoom.
Waaw, ñu doog a tëj waa diaspora bi.
Waaw, mooy nañu xippi seen bët yi rek. Te xam ne xam-xam am na fi. Nit sëriñ boo xamul papam ci faj, xamoo maamam ci faj. Boo ko joxee sa xaalis, bu ko lekkee yaa ko tey.
Dëgg la.
Bu la naxee naxu la, yaa nax sa bopp. Xam-xam cosaan la. Te ñoo doon cosaan yi ba tey ñu ngi fi. Man Cheikh Ibrahima Keita Soundiata sama maam, loolu rek doy na tiitar.
Dëgg la.
Waaw, te may xalifa Mandeng nag, yemu ma ci doon xalifaam.
Le roi.
Waaw kay, kon sant Yàlla.
Le roi de Mandeng.
di wax Ñëpp nañu xam ni Cheikh Ibrahima Keita mu ngi fii di dimbali jaamu Yàlla yi, di faj patient yi ci kattanu Yàlla ak mbaaxam. Incha Allah.
Waaw, comme ñi nga xam ne dóorkatu maatu yi, nañu dem rek garaaw croisement Kër Massar, foofu gaa yaa nga fa, ñu mën a dem di mënee bari ji rek te bàyyi dóor martu bi ñu nekk ci dëkk bi, parce que nit ki liggéey alalam jox la ko, nga ñëw mënoo koo faj, muy danti danti, dara gënu koo metti. En tout cas metti na daal, metti na. Waaw, mais nag mi ngi nii, docteur Cheikh Ibrahima Keita, le roi de Mandeng, Ninki Nanka de Soundiata Keita. Nee naa la mi ngi nekk fii nga xam ne moom mooy Zac Mbao, Arrêt Baye Diouf. Woo ko gaaw ci 77 664 92 92, Ninki Nanka de Soundiata Keita wala docteur Cheikh Ibrahima Keita, mi ngi noonu. Yàlla na Yàlla yokk xam-xam bi. Patient yi ñoom it, gis nga lii rek moo am solo ci àddina. Nee naa la nit lépp looy def na nga ko man wala na nga ko xam.
Wallaahi.
Boo ko dee def xam ko man ko rek, nit ñi ñooy waxal seen bopp. Te nañu bàyyi daal dóor martu bi, dóor martu bi baaxul. Man loolu laa leen di wax, bàyyi leen dóor martu bi, lu ngeen mënut bu leen ci dugg. Mi ngi noonu, te ngeen bàyyi ki nga xam ne mën na yëf yi wala mën na mbir mi mu nekk ci. Mi ngi noonu, docteur Cheikh Ibrahima Keita, le roi de Mandeng, ziaraat na leen, màggalaat leen bu baax a baax.
Jërë ngeen jëf.